Ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi di Solution TV te bul fàttee bës cloche bi ngir ngay mën a am notification yi nga xam ne ñi ngi ko fi dugal saa su ne. Mbokk mi, jërëjëf.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk jullit yi, mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax fi nga xam ne baaxoon na leen fee nuyoo di site bii di Solution TV ci émission bii di seen diine. Ñu dellusiwaat kon ni nga xam ne leen ko baaxoo def ci invité yi nga xam ne daa baax nañu, baaxoo nañu ànd ak ñoom ci émission seen diine bii nii, di ci ànd ak ñoom ay thèmes yoo xam si ni yu am solo la ngir ñu fas yéene ko waxtaan ngir mbokk jullit yëpp jariñu ci. Tey nag ñu ànd ci koo xam si ni suñu wajur la, di kilifa gu mag it, ñu ràññeeku baax a baax baax. Xëy na sax di buñ ko présenté wul sax, buñ ko gisee dinañ xam mooy kan ak yooyu, waaye nag du ñàkk ñu wax dara rek ci taarixam, donte sax bëggee ko noonu, waaye lu ñu aada woo la woon rek. Muy koo xam si ku tedd ci ñun la, di suñu wajur ko ni ma ko waxee léegi, di Serigne Mor Talla Mbengue. Ñu xam ko fii ci Touba Guédé Bousso, nga xam ni daanaka lépp lu ëpp fii la ko defee ci biir dëkk bi mii di Touba, di ab taalibe tamit. Fii la defee njàngum alxuraanam ci biir dëkk bii nii, ci daara Serigne Fallou Bousso Cumbuleen. Bi mu fa bàyyi ko, dem na ci ku ñuy wax Serigne Khadim Diop bi nekkoon ci daara Serigne Omar Bousso fii ci pencum Serigne Omar Bousso mi, yeggale fa am njàngam. Ba mu fa jógee, dem na ci li nga xamante moo di école yi nga xam mooy école Serigne Cheikh Gaynde Fatma, moom mooy Ittihad Ittibahul Khadimiya bu Serigne Cheikh Gaynde Fatma bi, fa la jàngee école ci jàngum arab. Ba mu fa jógee tamit mu laxasuwaat dem jàngiwaat li nga xam moo di majalis ci ay sëriñ yu bari xam-xam. Te it loolu tamit day wane ak bëgg-bëgg ak bëgg xam-xamam, ndax bi mu jógee ci école bi rek moo naa dem jàngale ji wala mu defi leneen, waaye dem yokk jiwaat alwaam ci jàngu majalis. Ku ne xam ne jàngu majalis ni mu amee solo ci Serigne Moustapha Mbaye ak Serigne Alxaaji Jaxate ak yeneen di kilifa sax, ngir njëkkanteeg temps bi. Ba mu si jógee tamit ci la tàmbalee jàngale ci école publique yi, ba fi ñu toll nii mooy chef de village bu Touba Guédé Bousso. Loolu nag di loo xam si ni ak jagleel la ci li nga xam ne moo di waa Guédé, ndax fii la leen mas a gisee benn chef de village boo xam si ni day jàngale alxuraan, fii rek nga koy fekk. Kon tey kooku mooy suñu gan. Dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen. Kon sëñ Mor, maa ngi lay nuyu.
Sëriñ bi, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu lay delloo am nuyoo, di wax ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah waxda, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin nabi rahma wa muallimul milla wa xaaidil umma wa naahid bil himma, sayyidil arabi wal ajam wal ahmari wal aswad, wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihim waxtafa athaarahum ila yawmi ddin. Comme ni nga ko waxee, sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu mbokki internet bi ñuy seetaan, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ci daje giñ dajeeg yéen tey jii ci seen site bi di Solution TV, di site boo xam ne yàgg nañ koy suivre, muy jàllale ay émission yu am solo, rawatina ay émission diine.
Alhamdulilah.
Ñu di ci sant bu baax a baax, di leen jagleel am nuyoo, di jagleel am nuyoo mbooleem ñu ñuy seetaan.
Macha Allah, kooku moo nekk suñu gan tey di Serigne Mor Talla Mbengue. Kon ni ma ko waxee léegi ci taarif bi moo doon def léegi ci moom, tey thème bi ñu war a ànd ak moom nag mooy alqiyaada. Qiyaada nag bu ñu ko waxee, xëy na sax mën nga ni al imaama wala loolu, waaye nag bëgg nañu waxtaan lu gën a yaatu loolu ak sëriñ bi ñu àndal, ndaxte dafa am ñoo xam ci ni boo leen amee doo yem ak ñoom fenn fi, waaye da ngay jéem a xool la nga xam moo ko gën a ëmb loola, nga jéem a waxtaan ak loola ngir jariñu ca yooye. Te sëñ bi ñu dalal tey dafa bokk ci ñooña. Tey sëñ Mor, thème bi ñu bëggoon ànd ak yow mooy lu jëm ci wàllu njiit, te lislaam nekk loo xam si ni mënu koo ñàkk. Kon ni nga xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee na ko ci xadis, dem ba wax ni sax bu doon ñett ngeen sax na ngeen tànn kenn mu nekk koo xam si ni mooy seenu njiit. Bala may ñëw si taarif bi pour ñu wax xam alxiyaada mooy lan, bëggoon naa nga wax ñu tuuti ci alxaajatu ilal xiyaada, yittewoo gi nga xam lislaam yittewoo na ko.
Nga Waaw sëriñ bi, comme ni nga ko waxee rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis bu wér ne ay nit buñ doonee ñett rek dañoo war a wut njiit. Waaye loolu buñ xoolee ci Alxuraan dañuy xam ne lislaam lu yittewoo li ñuy wax xiyaada la. Ndax borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ne wali kulli qawmin haad. Loolu dafay tegtale ne li ñuy wax xiyaada daruriya la ci bépp mujtama insaan yi, waaye tamit mujtama xayawaan yi. Ndax bu ñu xoolee
Nga xam ne nekkul xaasa rek ci mujtama insaniya.
Déedéet, nekkul xaas ci mujtama insaan yi. Ndax baadul mujtamaat alxayawaaniya sax dañuy gis ne dañuy yittewoo xiyaada, lu mel ne li ñuy wax naml, mooy xorondoom, ak yeneen ay bahaim, yeneen ay xayawaanaat yoo xam ne saa yuñ àndee da ngay gis ne am na njiit. Loolu mooy tegtale ne lislaam moom bàyyiwul ginnaaw li ñuy wax xiyaada, muy njiit. Maanaam lépp loo xam ne Yàlla bind na ko wàcce ko ci suuf, moo xam ay nit lañ wala ay xayawaan, suñ boroom dafay dogal ci ñoom ñu am njiit. Maanaam loolu mooy njiit mënta ñàkk ci lu mu mën a doon, moo xam mujtama insaani la wala baadu mujtamaatil xayawaaniya sax, comme ni ma ko waxee. Ndax tey boo demoon ci benn xorondoom toog nii rek di leen jàngat, da ngay gis ne maanaam am nañ xiyaada. Ndax ki jiite fu mu jëm fa la ñuy jëm, bu taxawee ñu taxaw, bu duggee bala bu duggee ñu dugg, bala ñoo génn dafa génn.
Macha Allah. Dafa génn, macha Allah.
Loolu day wane ne kon xiyaada mënul ñàkk ci nit, mënul ñàkk tamit ci bàyyi ma.
Mënul ñàkk
Loolu moo tax sax moo fi indi yonente yi ridwanullahi alayhim, suñ boroom yebal leen. Gis nga tamit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee rek, automatiquement l'islam li mu njëkk a yittewoo mooy xiyaada, muy njiit.
Mooy xiyaada, Njiit.
Ndax yonente bi salaa sallam génn na àdduna, ñu teg ko daanaka 2 fan dencuñu ko, lu may di wut njiit, ndax bëgguñoo denc yonente bi l'islam du am njiit.
Macha Allah.
Ci la Seydina Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu ànd ak Abu Bakrin Siddiq ak lenn ci saxaaba yi, ñu jaayanteeg moom, jiital ko ngir yoo xam ne gisoon nañ ko ci moom, nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan jiital ci ñoom. Benn mooy jiitaloon na ko julli te fekk yonente baa ngi dund. Ñaareel bi mooy bi muy gàddaay moom la àndal, ak yeneen ay muwaasafaat yu bari yoo xam ne ñoom ci lañ sukkandikoo ne kon Abu Bakr ni Siddiq doy nañu njiit. Kon boo gisee rek ku toll ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam génn àdduna, ñu teg ko di xaar lu mat 2 fan pour denc ko ngir bëgg njiit, loolu mooy tegtale ne kon njiit mënul Mbir la moo xam ne mënul ñàkk ci lislaam.
Mënta ñàkk ci lislaam, macha Allah. Macha Allah. Loolu moom tamhid la woon rek ci mawdu bi nga xam ne bëgg nañ koo waxtaane bala ñuy àgg ci xamle ko mooy lan sax, ndaxte lii war nañ rek njiit mënta ñàkk ci li nga xam ne mooy ci àdduna bépp nag ci bépp jamaxee boo xam si la taxaw na rek njiit mun cee ñàkk. Tey bu ñu bëggoon a xam qiyaada, moo xam dañ ci xam taarif ya ci ban taarif lañ koy xamee, boo xam ci gannaayat, moo xam istilahan wala tey bu ñu bëggoon a xam daal xiyaada ci lu gën a yaatu ko ne xam noonu la ko ñenn ñi di gisee.
Bu ñuy taarif xiyaada, ku mel ne Ibnu Mandur ci téeréem bi dafay wax ne ci luga xiyaada mi ngi jóge ci alqawd, te mooy naqiit bi nga xam ne kiy sàmm moo xam dafa jiital ay xar wala ay nag wala ay bëy, yat bi muy yor foofu la xiyaada jóge.
Foofu la xiyaada jóge.
Maanaam mooy jiital, nga xam ne dafay jiital bàyyi ma yi wala xar yi nag wala yu demee noonu ñu nekk ci kanamam, mu yor benn yat di leen orienté xasba taarif al-lugawi. Waaye nag buñ demee ci taarif ko ci istilaax, danañ gis ne taaddadat taarifatul qiyaada.
Waaw, mu xam ne
Maanaam xiyaada bari na ay taarifaat, waaye Taarif biñ ci tànn tey rek mooy boroom xam-xam bi wax ne alqiyaadatu hiya alqudra ala tathir fi l axirina min ajli taxqiqi ahdaafin aw agraadin muhaddada.
am na ay taarifaat yu bari.
Maanaam qiyaada mooy am kàttanu nit ñi nga mën a jiite ay nit, Maanaam ci jeexital ci ñoom, maanaam mën a jiite ay nit ñu topp la ngir nga mën a maanaam am loo xam ne moom nga bëgg a, maanaam sa objectif yoo xam ne moom nga bëgg a atteindre, moom nga bëgg a def, wala loo xam ne maanaam dangaa viser ne lii moom laa bëgg a def, nit ñi mën laa topp ci loolu.
Ñoo xam ci dëppoo naan ak yow ci sa gis-gis boobu nga xam ne am nga ko.
Waaw.
Bëgg a ànd ak yow nag liggéey ci gis boobu nga am.
Liggéey ci gis-gis boobu. Parce que foofu li nga ciy dégg mooy kon ki nga xam ne maanaam mënul convaincre ay nit ba lim bëgg a def mu ànd kook ñoom def ko, loolu kon ndeke du xiyaada, mënta jiite te nekkul njiit.
Kooku warut a jiite.
Maanaam njiit daf ci bokk nga am kàttanu mën a convaincre ñi nga xam ne ñoom nga jiite ba fi nga bëgg a dem wala li nga bëgg a def nga mën koo ànd ak ñoom.
Nga mën ko ànd ak ñoom. Boobaa nag moom du aaja nga ciy forcer kenn ci dala war a topp ak yooyu.
Waaw.
Ndax gis-gis nga am rek pour wax ni am naa vision pour taxawal nangam. Waaye nag ñi ngi si waxtaanal bëgg nañoo ànd ak yow ci taxawaay boobu noonu.
Ci taxawaay boobu noonu.
Ñu jiital la.
Ñu jiital la.
Nga ànd ak ñoom ci loolu noonu. Ban objectif la am?
Waa foofu
Xiyaada.
Ba tey.
Moo xam ci côté diine, moo xam ci côté ijtimaaya.
Waaw, foofu tamit dañuy wax ne qaidul jamaa ba tey huwa alqaimu ala rasi aljamaa wal muassasa, te mooy alqaadiru ala alqiyaami bi dawrin muathir fi taxdidi ahdaafiha wa qiyaadati aljamaa fi ittijaahi taxqiqi tilka al ahdaaf. Maanaam buñ delsee tuuti ci xamle lan mooy xiyaada, ba tey bokk na ci qaid bi day nekk koo xam ne dafay nekk ci kanamu mbooloo mi wala kanamu société bi, benn société. Waaye nag bu nekkee ci kanamu mbooloo mi wala mu nekk ci kanamu société bi, dafay am kàttan nag ci jouer ay rôle yoo xam ne maanaam mbooloo mi wala société bi fuñ bëgg a dem dana leen fa mën a yóbbu. Yooyu nag yu bari lay doon.
Comme par exemple.
Bokk na ca li ñuy wax al muwa maanaam muwaasafaatul Alqaid, maanaam dafay am ay melo yoo xam ne ki jiite noonu lay mel pour mu mel, pour mu man loolu.
Alqaid. Loolu nag dina baax ki jiite moom xam yan melokaan la war a am.
Loolu nag buñ koy tontu, dañuy wax ne toujours nag nañuy bàyyi xel ne ñun li ñuy wax nii li ci ëpp ñi ngi ko teg ci xawla taalimi cheikh, maanaam li ci ëpp dañ koy teg ci maanaam njàngalem sëriñ bi. Li jëkk sax ñuy dem ci maanaam muwaasafaat yooyu, liñ war a njëkk a xam mooy njariñul qiyaada ci diine
ak ci ijtimaaya.
Ak ci ijtimaaya, maanaam société bu nekk wala maanaam religion bu nekk, rawatina diine islam, dafay aajowoo mu am li ñuy wax njiit. Daf ci am importance bu nu cee ñàkk.
Ci ñàkk.
Ndax wax naa ko léegi, yonent bi salaa salaam bi mu fi jógee rek, automatiquement jullit yi liñ gën a yittewoo mooy am njiit. Ba teg nañ ko ay fan lu mat 2 fan door ko jébbal boroomam pour am njiit.
Pour am njiit.
Loolu nag li muy tekki mooy ahamiyatul qiyaada, maanaam importance
importance bi nga xam ne am na ko.
Ndax buur bi tabaraka wa taala mi ngi wax ne yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazaatum fi cheyin fa rudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tuminuuna billahi wal yawmi al axir dalika xayrun wa axsanu tawila. Aaya boobu buñ ko jàngee, dañuy gis ne borom bi mi ngi wax ne yéen ñi gëm Yàlla na ngeen ko topp, maanaam na ngeen topp Yàlla, waaye na ngeen topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu li muy tegtale mooy ndeke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dund moo doon jiit, moom la Yàlla jiitaloon Ci ñu war koo topp.
jiitaloon ci ñu war koo topp.
Waaye mu teg ca wa ulil amri minkum, ak ñi nga xam ne ñoo yilif seen ay mbir, maanaam ñi leen yilif. Loolu lim ci jublu mooy kilifteef munta ñàkk ci lenn lu nekk. Bu ngeen demee nag fa in tanazaatum fi shay'in, bu ngeen demee ba wuute ci dara, xëccoo dara, ngeen am problème ci mbir, Su boobaa mu ne farudduhu ila Allahi wa rasul, na ngeen ko delloo ci Yàlla ak ci yonente bi. Delloo ko ci Yàlla nag ak delloo ko ci yonente bi, loolu mooy tekki ne yonente bi salaa salaam ci bi muy dund moo doon alqaid, ndax moo doon jiit li nga xam ne moo jiite woon état bi, moo doon organiser lépp loo xam ne lislaam yitte woon na ko.
Moo doon alqaid. Moo jëm ci wàllu xare.
Lu jëm ci wàllu xare.
Jëm ci wàllu atte.
Lu jëm ci wàllu atte yi.
Ak jiite.
Ak jiite. Ak lépp loo xam ne lislaam yitte woon na ko, moom yonente bi salaa salaam moo ci daan taxaw. Te it mu nekkoon loo xam ne warteefam la, maanaam lu ko waroon la, ndax Yàlla moo ko teg. Loolu sax moo tax boroom xam-xam yu bari di wax ne xëy na dana nekk suñ tam ëllëg ak diin wa siyaasa, maanaam diine ak politique. Parce que yonente bi salaa salaam nituk diine la woon, mais politicien la woon. Parce que politique mooy maanaam askan wi nga nekk, nga fexee liggéey loo xam ne, wala askan wi nga jiite te day dugg ci li ñuy wax, nga fa fexee liggéey loo xam ne maanaam yii danañ ko am, wala dana bokk ci ñu am, mooy danañ am sécurité, seen ay réew danañ xam fu ñu yem, dinañ ko mën a garder, seen ay nit danañ leen mën a aar ci feebar bu mu mën a nekk, jàngoro ju mu mën a nekk. Te Yonent bi salaa salaam waxoon na ko, mooy nee na woon bu ngeen déggee taaxun ci am réew te mooy mbas, bu leen fa dugg, bu ngeen fa duggagul, su fekkee ngeen nekk fa tamit bu leen ko génn. Loolu mooy quarantaine bii ñu doon def.
Waaw.
Loolu dalay wone ne lislaam ndeke bàyyiwul dara.
Bàyyiwul dara, ndeysaan.
Maanaam kiy jiite ci lislaam yooyu yëpp la war a boole.
Yooyu yëpp la war a boole.
Borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ne yo, wala yonente bi salaa salaam mi ngi wax ne aleykum bi sam'i wa taa, maa ngi leen di digal ngeen di dégg ak di topp.
Ak di topp.
Donte sax ab jaamub xabashi yi moo leen ko digal, waaye na nekk seen njiit. Nga xam ne kon njiit gi lislaam tegu ko ci rek maanaam ku ko neex,
ku ko neex,
wala ku bëgg a jiite rek, mais dañ koy teg ci ay critères yoo xam ne moom la ñuy tànnee njiit.
Critères yi bokk na ci li nga xamee ni bëgg naa ñu ñëw ci sax pour ñu njëkkanteeg waxtu wi, mooy ki ñuy xam dañ koy topp war naa am ay sifaat yoo xam si nii war naa nekk ci moom ba tax ñu mën koo fal jiit, ndaxte du Modou Mbengue mu bëgg a jiite rek ñëw taxaw ni man nangam ak nangam bii laa bëgg, te xëy na sax critères yi ñuy xool ci njiit pour mu mën a nekk ci moom xëy na dajewut ci moom. Kon war nañoo xam yan sifaat la qaid bi war a am.
Waaw, muwaasafaatul xaait bari na, rawatina muwaasafaatul xaait ak diini yi, te daanaka mooy suñu waxtaanu tey, mooy kiy jiite ci diine. Kiy jiite ci diine am na ay melokaan yu mu war a mel, am na luñ ko war a waajale tamit. Danañ ci tudd juróom yoo xam ne yu am importance la. Ba ci njëkk mooy al ilmu bi diin, maanaam dafa war a nekk ku xam diine. Maanaam ki nga xam ne dafay jiite ci diine lislaam, première fois dafa war a nekk ku xam diine. Maanaam lislaam du jël ab jaahil koo xam ne xamut ci diine dara mu ne ko jiiteel ci diine, parce que su boobaa di diine bëgg sax du ko def, Waaw, du ko man.
mu di ko jiital, moom moom moo leen sacrifié sax.
Moo tax mu ne al ilmu bi diin mooy nit ki dafa war a xam diine, ndax bu fekkente ne maanaam aajo woo nañ ci lislaam tar li ñuy wax tarbiya wa taalim, rawatina nag ala jamii anwaa al qiyadat, mbooleem ñiy jiite dañ leen a war a jàngal, dañ leen a war a yar. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ni inna Allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fi l ilmi wal jism. Ci Taalut ba ko suñ boroom bëggee ñu fal ko buur wala mu nekk buur ci ay nitam, bokkoon na ci lam ko waajaloon, amoon na xam-xam ci diine, waaye amoon na tamit kàttan pour mën leen a jiite. Moo tax mu ne inna Allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fil ilmi waaye wal jism. Maanaam amoon na kàttan boo xam ne maanawiya ak xissiya la, waaye amoon na kàttan tamit ci xam-xam. Maanaam ku xamoon Xamoon la.
ku xamoon la, Nga xam ne mooy sart bi njëkk ci bi nga xam ne war na koo fàggu ba noppi.
Waaw, war na koo
doon koo xam si ni ku am diine la ba noppi.
Ku am diine la, ku xam diine la. Ndax buur bi tabaraka wa taala mi ngi wax ne qul hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun innama yatadakkaru ulul albaab. Waxaat yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Loolu li muy tekki mooy kiy jiite ci diine faaw dafay am xam-xamu diine.
Loolu mooy sifa bi jiitu.
Waaw, loolu mooy sifa bi jiitu, al ilmu bi diin, maanaam xam diine.
Xam diine.
Waaw, xam diine lu ci am solo la. Bokk na ci muwaasafaat yi tamit, wala sax bala ñoo dem ci muwaasafaat beneen, dañuy wax importance wala gis-gis boo xam ne wala darajay am xam-xam door a mën a jiite ci diine.
Macha Allah, nga xam ni ki dafa sàkku xam-xam ba am ko pare
doog a mën a jiite ci diine. Loolu nag ñu ngi koy teg ala dawi taalimi cheikh.
Macha Allah.
Ndax boo xoolee ci tazawudu sixaar, Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi wax ne yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Loolu li muy tegtale mooy dafay wax ak ndaw ñi pour ñu bañ a yittewoo lu dul njub ak xam-xam. Te xam na ne ndaw ñii nga xam ne dañ leen a jiite tey, ëllëg ñooy jiite ji. Kon kiy jiite ji, ki nga xam ne jàpp nañ ne war naa mën a jiite ëllëg ci diine ji, wala war naa mën a jiite dara ci société bi, kooku dañ ko war a waajal ci xam-xam. Moo tax sëñ bi ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Bu leen yittewoo lu dul njub, waaye na ngeen yittewoo xam-xam. Fastaxilu bil xifdi wastaxilu bil xifsi wa tilaawa, na ngeen yittewoo jàng ak mokkal, na ngeen yittewoo mokkal ak jàng. Waaye wajtanibu majaalis shaqaawa, na ngeen teet palaasu way texe di wala barab way texe di.
Bëggoon nañoo xam melo yi nga xamee ni xaayit bi war na ko am pour ñu njëkkanteeg temps bi, pour balaa kii kon ko loo xam te dañ ko organiser temps, dina baax kii jiite moom it xam ya melokaan la bëgg jiite, ba kenn ku ne koo xam te ni yéene ngaa jiite nga natt sa bopp ci melokaan yow ba xam mi ngi ci wala nekku ci yow ba noppi. Biñ ci njëkkoon a lim léegi te seex bi indi ko mooy li nga xam ne moo di xam-xam. War naa xam xam-xamu diine, ndax xam-xamu diine moo lay dimbali nga mën a àtte, xam li nga àtte mën koo teg ci alkitaabu wa sunna. Bu ne alkitaabu wa sunna mooy nga teg ko ci alxuraan ak njàngale Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu mooy sifa bi nga xam moo jiitu. Ban la war a fàgguwaat nag boo xam ci ni war na ci ñëwaat avant bu fekkee ne fàggu naa xam-xam ba noppi?
Waaw, bu fekkee fàggu na xam-xam ba pare, sifa bi mu ci war a teg mooy al amalu bil maalum, maanaam li nga xam ne moom la xam mu di ko jëfe. Parce que xam-xam nag buñ ko jàng rek teg ko nele di def leneen.
Déedéet.
Buñ nee nit ki war a jiite ci diine dafa war a jàng xam-xam ba xam ko, loolu lañ ci tekki mooy lañ ci jublu mooy xam-xam boobu tamit na ko jëfe.
Na ko jëfe.
Te loolu mooy al amalu bil maalum. Loolu nag ay addila yu bari ñëw na ci alquran ak ci xadis. Buur bi tabaraka wa taala mi ngi wax ne yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna maa la tafaluun, ndax kabura maqtan inda Allahi an taqulu maa la tafaluun. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, lu tax ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko jëf? Ndax rëy na lool bàkkaar sànjab suñ borom ci di wax loo xam ne doo ko jëf. Mooy yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim, maanaam dañuy wax ci seeni làmmiñ waaye la ca seenu xol bokkut ak li ñuy wax. Mooy njiit li nga xam ne dafa jàng diine waaye nag du ko jëfe. Kon léegi bokk na ci muwaasafatul qaa'id boobu, maanaam al amalu bil ma'lum, maanaam muy jëfe li nga xam ne moom la jàng.
Moom la jàng.
Loolu ci la bokk. Jëfe li nga jàng nag, loolu da nga koy teg ci dëppook alxuraan ak sunna, comme ni Sëñ Tuubaa daan wax di wax ne isbit tibaa, maanaam topp Yàlla, topp yonente bi, maanaam topp Yàlla waaye nag ci sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci am njàngaleem.
Ci am njàngaleem.
Moo tax alxuraan ne wa ma aataakum rasul fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin al mahdiyin Addu alayha bin nawajid wa iyaakum wa muxdathaatu l umur fa inna kulla bidaatin dalala. Yonent bi salaa sallam wax ne lépp loo wala buur bi tabaraka wa taala wax ne lépp lu leen yonente bi indil na ngeen ko jël, waaye lépp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi, na ngeen ko teg fële. Yonente bi salaa sallam ne digal naa leen ci sama bu ma fi jógee ngeen topp sama sunna ak sunnay alxulafaa ur rashidun, te mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali ak waa Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, ñoom ñooy alxulafaa ur rashidun. Kon loolu lislaam lim ci jublu woon rek mooy dees na topp nit. Naam, nit ki tamit war naa nekk ku ñuy topp, waaye bokk na ci ay muwaasafaatam, comme niñ ko waxee woon, mu am xam-xamu diine, waaye mu di ko jëfe, waaye nag mu teg ko ci alkitaab wa sunna, mu teg ko ci alquran ak sunna.
Ci li may jëfe, macha allah.
Mu teg ko ci alquran ak sunna.
Loolu tamit ba léegi ci sifaat yi la bokk.
Loolu ci sifaat yi la bokk.
Xam naa ni pour njëkkanteeg temps bi bëggoon nañoo xam tamit ku mel noonu tey bu waajalee boobu ba ñëw pour war a jiit nit ñi, nit ñi nga xam ñoo ñooy jiite, ban makkaan lañ ko war a teg, mooy makkaanatul xilm inda cheikh.
Waaw, loolu nit ki nga xam ne maanaam suñ borom dafa dogal, wala bala ñoo ñëw ci yooyu sax, dañoo am benn muwaasafaat bu am solo bu ñu war a wax.
Bu ñu war a tudd, ah.
Te mooy al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar. Maanaam njiit dafa war di digle lu baax, di tere lu bon.
Safaan ba.
Ndax yonente bi salaa sallam moo wax ne ci xadis bu leer wala ci xadis bu wér: la ta'muranna bil ma'ruf wala tanhawunna anil munkar aw la yusallitanna allahu shiraarakum fa yad'u xiyaarakum fa la yustajaabu lakum. Bu ngeen du digle lu baax, du ngeen tere lu bon, suñ boroom dana fekk ñi yées ci yéen, ci nit ñi, ñi ci gën a bon, mu def leen ñuy ay njiit. Te buñ jiitee ñi ci gën a baax, buñ ñaanee Yàlla du nangu.
Waliyaasu billah.
Te loolu li koy li bokk na ci mu sifaat bi gën a wala yi gën a rëy ci njiit ñi mu war a mel, mooy njiit dafa war di digle lu baax, di tere lu bon.
Day delluwaat ci am kàttan gi nga xam ne da ko war am kàttan, ndax am kàttanu dindi, am kàttanu def.
Waaw.
Te lépp tege ci alxuraan.
Waaw, dafa war a am kàttanuk def, war a am kàttanuk dindi. Bokk na ci muwaasafaat yi tamit al amalu ala waxdatil jamaa al muslima. Dafa war maanaam fexe ba jullit yi bennoo.
Macha allah.
Maanaam jullit yi bennoo. Maa ngi wax ne ku mel ne Cheikh Sidil Muxtaar, yal na Yàlla yokk ay leeram.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Fii ci Sénégal defoon na ci lu am solo, rawatina ci lu mel ne séentu weer ci wàllu koor ak kori. Fexe woon na jamono yi mu fi nekk yépp, fexe woon na ba jullit yu bëri wala ñépp boog dëppoo ci.
Macha allah.
Même xataa jamaatu Ibaadu Rahman dañ ko daan maanaam ndokkeel ci loolu noonu, ndax ñoom ñépp da fexe woon ba boole leen ci kuréel boobu noonu nga xam ne dañuy woorandoo di loolu lu am solo la.
di warandoo di
Bokk na ci as-sa'yu fi maslahatil jamaa. Njiit dafa war a dox ci lépp loo xam ne maanaam dafa yéwénal diggante nit ñi, ñi am histoire seen diggante, ñi problème am seen diggante. Bokk na ci muwasafaatul xiyaada mu fexe ba ñooñu seen diggante réglé. Pour njëkkanteeg waxtu wi, bokk na ci tamit nasru salaamin shamil lil jamii. Maanaam war naa fexe ba jàmm di am toujours, maanaam war nay dox toujours ba jàmm di am. Waaye pour tontu laaj bi nga doon wax léegi nag, su fekkee nag yooyu yëpp daje na ci njiit nag, nga xam ne ñëw na pour jiite, maanaam waajal nañ ko mu war a jiite, su boobaa nag ñi nga xam ne ñoo ko war a topp tamit, l'islam daf leen a forcé ci ñu topp. Maanaam l'islam du caagee ni rek géttu xar wala géttu béy goo xam ne kum neex nga jëm nii, kum neex nga jëm nee, déedéet. Loolu sax moo fi indi al madahibul arbaa wala yeneen mazhab yi nga xam ne da ngay gis kii ne la man kat ab jullit laa, waaye nag maa ngi nekk ci mazhabu imam Malik, kii ne maa ngi nekk ci mazhabu imam Abu Hanifa, kii ne maa ngi nekk ci mazhabu al imaamu Shafii, kii ne maa ngi nekk ci mazhabu nangam. Waaye loolu tamit nag li muy tekki, maanaam tekkiwut mu samayaat yu bari yooyu, tekkiwut ne nit ñi dañoo wuute, waaye dañoo tekki ne dañoo am ci lu ñu tënku.
Dañoo am ci lu ñu tënku.
Maanaam ñooñu dañu, maanaam nit ñi dañoo war a
Te ku ci nekk nga tënku tamit da ngay bëgg di dox ci lam lay.
Waaw, ki nga tënku da ngaa war di dox ci ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Fii ak mi ngi lay digal nag lu Yàlla bëgg, di la tere lu Yàlla tere.
Lu Yàlla tere.
Waaye bu la te digalee loo xam ne Yàlla digalu la ko, te Sëñ Tuba la yonente bi waxoon, sëñ bi indi ko ci Jawharu Nafis: laa taa'ata lil maxluqi fi ma'siyatil xaaliq. Bu boobaa loolu day daal di ñëw.
Macha Allah, macha Allah. Kon loolu moo nekkoon suñu waxtaanu tey, ñuy waxtaanee li nga xam mooy alqaid. Xanaa kay njëkkante ak temps bi ak temps bu gàtt bi rek war na lu bëree bëri sax ci épaule yoo xam dañu koo tëb ngir bëggoon ñu cee taxaw bu baax a baax baax ngir waxtaanee ko ki nga xam ne mooy leen invité woon, muy Serigne Mor Talla Mbengue, nekk fii si Touba Guédé Bousso, doon chef de village bi. Tey moom lañ àndoon suñu gan ñi anoo am mbégte bu baax a baax a baax ci ànd ak moom tey. Sëñ Mor Talla, ginnaaw bi nga xamee ni maa ngi jotali am nuyoo mboolem ñi nga xamee ñoo liggéey solution bi ak jàpp gi nga xamee ni tamit gis na ne yaa ngi koy jàpp ci li nga xam moo di site bi, gis na ñoo ngi dolli di la ñaanal bu baax a baax, Yàlla yàgg koo taxawal, yokk xam-xam bi bu baax a baax a baax, ba lii nga xam moom la jiit tamit mu nekk yan bu woyof ci moom, ba lim ci yéene liggéey ko ci carte bépp ne Yàlla kàtt na la ko ba mu def ko. Kon dama lay bàyyi nga tàggatoo, bu ko defee ma ñu kii incha Allah.
Waaw, ñi ngi sant bu baax a baax, di sant Yàlla niñ ko tàmbalee woon, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ay wayjur, di ko di ñaanal suñu wayjur wu góor nga xam ne jóge na fi, Sëriñ Maxuja Mbeng. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, Yàlla na ko Yàlla may ay leer, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, Yàlla na ko Yàlla yërëm ak mboolem suñ maam yi jiitu. Di sant tamit mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéey ci site bi, di leen ñaanal tamit Yàlla na Yàlla maanaam jàppale leen ba liñ bëgg a tasaare ci xam-xam, rawatina ci xam-xamu diine, suñ borom kàttanal leen bañ man ko, ndax lu am solo la tasaare xam-xam. Xam-xam nag, li Sëñ Tuubaa waxoon, bépp xam-xam boo xam ne dafay indi njariñ rek, xam-xam la bu ñu war a jàng, bu ñu war a tasaare. Moo xam xam-xamu diine la, moo xam xam-xam bu jëm ci beneen fànn la, waaye na doon xam-xam buy jariñ. Bépp xam-xam boo xam ne day jariñ rek, nekk na xam-xam boo xam ne nit daf ko aajowoo. Kon Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp.
Amiin, amiin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Loolu moo nekkoon waxtaanu tey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax baax, yéen ñi nga xamee ni yéen a doon topp waxtaan bi ci Solution TV, ci seen émission seen diine bii nii nga xam ne yàgg nañ ko ànd ak yéen. Tey ñu ngi leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci beneen bis ci waxtu wi nii. Di sant sama cameraman bi, di sant tamit soxna Wali Kebe ak jàppam gi mu jàpp ci site bi. Ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla doole dimbali te kàttanal ko. Di sant ñëpp ak ñi nga xam ñoo ñuy seetaan ak fu ñu mën di seetaanee ci àdduna bi, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Wasalaamualeykum
مصدق لما معه.